Haza rajulun xadlun, jublu ci kii daa maandoo maandu ba nga xam ne daal daa mel ne léppam ak maandu la, mu dig baalaxaal, kon du aajowoo ta'wil. Waaye bu fekkee jubluwoo ci baalaxaal nag moom, bu dee waa Basra yi dañ fi nattale zoo mu nekk mudaaf, masdar mi nekk mudaaf ilayhi. Bu dee waa Kuufa yi moom dañ koy taawil ci wasaf, ki boo nee jaa ani rajulun xadlun te jubluwoo ci baalaxaal, bu dee waa Basra dañuy nattale jaa ani rajulun zu xadlin. Bu dee waa Kuufa dañuy nattale jaa ani rajulun aadilun. Wa yalzamu dana war ifraaduhu ak wéetalam, wa tadkiruhu ak góoralam. Boo defee masdar mu nekk naat, danga koy taqale mufrad ak ngóoral, maanaam doo ko jigéenal, doo ko tasniya, doo ko jamu. Taqul da nga wax booy topp loolu ne marawtu romb naa bi rajulin ci waay adlin jumaandu, wa bi imraatin romb naa ci jigéen adlin rek jumaandu, wa bi rajulayni romb naa ci ñaari góor ba tey adlin rek ñu di way maandu, ak wa marartu romb naa bi rijaalin ci aw góor ba tey xaddalin. Xam nga xaddala maandu na, xaddalan ak maandu masdar la. Su ko defee nag dañ koy taqale ak ngóoral akuk benneel, mooy doo ko tasniya doo ko jam. Gis nga bu toppee bimraatin ngay wax rek xaddalin, bu toppee rajulayni nga wax rek xaddalin, bu toppee birijaalin jooju nga wax rek xaddalin. Wa naatu naat yat baaxu dana topp alman xoot la muy naat fi rafhi ci ak rafaam, wa nasbihi akuk nasabam, wa xafdihi akuk xafadam, wa fi taarifihi ak ci ak mahrifaalam, wa tankiirihi akuk nakkiraalam. Naat yaari xeet la, waaye yaari naat yépp ñooy topp man seen man xoot ci juróom yi nga wax nii moom, muy rafaa, nasab, xafad, muy ihraab, nga dolli ci mahrifa ak nakira. Juróom yi moom naat yépp ci topp seen man xoot. Suma in rafaxa topp ndem rafaana damiral man xooti damiri man xoot ba al mustatira bay aji suturlu fii ci moom, tabixaxoo mu topp ko aydan ba tey fii tadkirihi ci góoralam, wa ta'nisihi aku jigéenalam, wa fi ifraadihi ak ci ak wéetalam, wa tasniyatihi akuk tasniyaam, wa jamhi akuk jamhoom. Su fekkee dafa nekk li ñuy wax annaatu alxaqiqi yi nag, te mooy bii mu wax nii, mooy nga xam ne dafa rafaa damir muy dellu ca man xoot ma mu làqu ca biiram, kooku faaw mu topp ko ci yeneen juróom ak juróom ya nga weesoon muy 10. Ndax dana ko topp ci bu dee góor muy góor, bu dee jigéen muy jigéen muy yaar, dana ko topp ci bu dee benn muy benn, bu dee tasniya muy tasniya, bu dee jam muy jam muy yett. Kon juróom yi ak juróom ya nga weesoon naati xaqiiq yi dana ci topp man xoot ma. Mu jox la ci misaal. Taqul da nga wax ne xaama taxaw na saydun sayid alxaaqilu ma di aji xellu, wara aytu gis naa zaydan sayid alxaaqila ma di aji xellu, wa marartu bi zaydin alxaaqili. Xam nga boo dee seet alxaaqilu dafa mel ne ku nëbbu huwa mu dellu ca saydun, xam ne sayid ci boppam moo xellu, néewoo tey sayid ma baayam xellu mbaa ma nijaayam xellu, nga ne sayid moo xellu moom ci boppam, nga xam ne alxaaqil day nëbbu huwa mu dellu ci saydun. Wala jublu ci suma in rafaxa damiral man xooti al mustatira fii. Da koy topp nag ci yëpp. Gis nga saydun fi mu toll nii dafa nekk góor tey kenn ba noppi di maarifa boole ci. Gis nga alxaaqilu, gis nga moom itam góor la te kenn la, te it taara nga ko ndax seet saydun ji ni mu dooni maarifa moom itam nga taara ko. Foofu nag muy barabu rafaa bi, da cee teg barabu nasab bi, teg ci bérébu jar bi. Ak boo ne wajaa ak dikk na hindun hind alxaaqilatu ma di aji xellu, wara aytu gis naa hindan alxaaqilata wa marartu bi hindin alxaaqilati. Xam nga hind kenn la ku jigéen, te it maarifa la ndax dafa nekk xalam. Gis nga moo tax nga def ki alxaaqilatu taara ko ngir topp maarifa gi, tey def nga ci taa jigéenal ko ndax li hind nekk jigéen. Te it gis nga kenn da nga ko def tasni woo ko jëm woo ko. Dafa indi bérébu rafaa bi nag, indi bérébu nasab bi, indi bérébu jar bi. Ak wajaa dikk na rajulun ak góor xaaqilun ku di aji xellu, wara aytu rajulan xaaqilan wa marartu bi rajulin xaaqilin. Day wane foofu bi rajulin doone nakkire di man xoot mi. Gis nga xaaqilun da koy topp ci doon nakkire moom itam, doo ko taara ndax rajulun ji nakkire la. Gis nga topp na ko ci góor gi ndax rajulun góor la, xaaqilun defoo ci taa.
Topp na ko ci ifraat gi ci genn ci benn gi, ndax rajulun kenn la, xaaqil na nga ko def benn, tasniya woo ko, jam woo ko. Ak wa jaa dikk na az-zaydaani yaari saydiya alxaaqilaani ya di aji xellu. Wa ra'aytu az-zaydayni alxaaqilayni wa marartu bi zaydayni alxaaqilayni. Foofu mooy bi mu doonee tasniya te muy ñaar ñu góor tey maxarifa boole ci. Xam nga as-zayd, gis nga alxaaqilaan bi nga ci teg da nga ko def ñaar tasniya ko, def ko muy ñaar ñu góor, ma noppi def ko maxarifa boole ci ndax taara gi nga ko taara. Dafa indi bérébu rafaa bi nag, tasniya bi rafaay alif, mu andi ko mu nasabe yaa, muy war a aytu zaydayni alxaaqilayni, mu teg ci bi mu jaree jare yaa, muy bis zaydayni alxaaqilayni.
Wa jaa dikk na rajulaani ñaari waay xaaqilaani ñu di aji xellu. War aytu gis naa rajulayni ñaari waay xaaqilayni ñu di aji xellu. Wa marartu bi rajulayni xaaqilayni. Loolu mooy ba tasniya ba doonee góor tey nakira boole ci, nga xam ne andi na ko ci bérébu rafaa muy jaa rajulaani faaxil la, xaaqilaani mooy naat bi, topp ko ci rafaa, topp ko ci ñaar ñi, topp ko ci góor gi, topp ko ci nakira gi boole ci. Te ko andi nag ci bérébu nasab boole ci, mooy bi nga ne ra'aytu rajulayni xaaqilayni, andi ko ci bérébu jar ba tey mooy bi nga ne bi rajulayni xaaqilayni. Ak wajaa dikk na az-zaydoona saydi bariya alxaaqiloona ña di way xellu. War aytu gis naa az-zaydiina alxaaqiliina wa marartu bi zaydiina alxaaqiliina. Kon misaal na foofu ba naxaat bi toppee man xoot ma ci doon ngam doon mbooloo mu góor, topp ko ci maxarifa ga boole ca, te it misaal na bérébu rafaa ba ak bérébu nasab ba ak bérébu jar ba. Ndax bi nga ne jaa az-zaydoona, az-zaydoona mooy faahili jaa, rafaaye waaw ndax li muy jamxul muzakkar, alxaaqiloona nag mooy naat bi, topp ko ci rafaa, rafaaye waaw moom it ndax li muy jamxu muzakkar. Bi nga ne ra'aytu az-zaydiina nag foofu la nekk bérébu nasab, alxaaqiliina topp ko ci nasabe yaa. Bi nga ne bis zaydiina nag foofu la nekkee bérébu jar ba, alxaaqiliina ba te topp ko ci bérébu jar bi jare yaa.
Ak wa jaa dikk na alhindaani yaari hindiya alxaaqilataani wa ra'aytu alhindayni alxaaqilatayni wa marartu bil hindayni alxaaqilatayni. Alhindaan mooy bérébu rafaa bi te nekk ñaar ñu jigéen. Gis nga alxaaqilataani def na ko ñaar, tasniya ko ba noppi itam def ci taa, lu moo ko def ñaar ñu jigéen. Barabu rafaa baangoog, gis nga alhindayni mi bérébu nasab bi mu def fi yaa, alxaaqilatayni gis nga bil hindayni bérébu jar bi mu def fi yaa, daal ci teg alxaaqilatayni. Kooku mooy tasniya bu jigéen bee nga weesu woon ci as-saydaan, mooy tasniya bu góor bi. Kon seetlu nga noonu bam doonee ñaar ñu góor topp nga ci ngóor ga, fii mu doonee ñaar jigéen nag nga ne alhindaani muy yaari hind nga daal defee alxaaqilataani, def kee muy tasniya ba noppi nag nga jigéenal ko boole ci, maarifaal ko it boole ci. Bérébu dafa baana nga def fa alif, war ay turul hindayni alxaaqilatayni moom bérébu nasab bi la nga def fi yaa, wa marartu bil hindayni alxaaqilatayni mooy bérébu jar bi. Ak wa jaa dikk na alhindaatu hindiya alxaaqilaatu wa ra'aytu alhindaati hindiya alxaaqilaati wa marartu bil hindaati alxaaqilaati. Xam alhindaat day jam muannas, gis nga naat bi dikk na nga def ko jam muannas ba noppi itam alhindaat day maarifa ndax taara gi, alxaaqilaat nga daal di koy taara moom itam mu topp ca noona. Léegi mu jam muannas la moom daa war a nasabe kasara, moo tax bi nga ne ra'aytu nga teg ci alhindaati mu nasabe kasara, alxaaqilaati topp ko nasabe kasara. Bi nga ne bil hindaati muy jaaru majruur xafale kasara, gis nga alxaaqilaati ba tey. Wa in rafaa ndeem rafaana an naxatu naxat ba al isma lisim ba al zahira bay zahir awit damir wala damir ba al baris bay aji feeñ, lam yu'tabar kon deful xalam xaalul man xoot mbirum kañu naatal fi tadkiiri ca góoral ga wata anis ak jigéenal ga wal ifraadi ak ifraad ga wat tasniit ak tasniya ga wal jami ak jamxu ga. Ba li fi nekk yontaa def na jox an naxatu naxat ba xukmal fi'li ate fi'al.
Fa in kaana ndem nekk na faaxiluhu faaxilam mu wan na san di luñ jigéenal, unni sa kon jigéenal def ko, mu an na san mooy cosaan. Wa in kaana ak doonte nekkoon na alman xoot lañu naatal bi ci moom mu zakkaran di lu ñu góoral. Wa in kaana ndem nekk na it faaxiluhu faaxilam mu zakkaran di lu ñu góoral, zukkira kon góoraleef ko. Wa in kaana ak doonte nekkoon na alman xoot lañu naatal bi ci moom mu an na san di luñ jigéenal. Nga far jàng mu an na san mu gën a noppale mu wan na san. Day wax nag naat bi ñu wooyee an naatu as-sababiyu. Su fekkee naat ba dafa rafaa damir boo xam ne dafa fis génn ci bitti, benn mu rafaa ko muy faaxilam mbaa mu rafaa ko muy naayibam, loolu rek mu la mën a doon. Su boobaa nee na doo seet ba xam man xoot ma góor la wala jigéen la wala kenn la wala ñaar la wala mbooloo la, juróom yi moom doo ci ngir di ca àtte naat ji, déedéet. Moom naat bi la mu rafaa ci kanamam bu fekkee ne góor la, jëmmi naat bi ci boppam bul ci def màndargam jigéen, da nga koy góoral. Donte sax la mu naat moom jigéen la it, la mu rafaa ci kanamam góor la rek moom toppal ngóor ga, mel ne fexal rek, koy soo àtte fexal rek. Ba tey bu fekkee la mu rafaa ci kanamam muy faaxil mbaa naayib day jigéen, kon na nga jigéenal naat bi, donte sax la muy naat moom day góor. Kon doo xoolati la mu naat, ngay xool la mu rafaa ca kanamam rek. La mu rafaa ci kanamam daal muy faaxil mbaa naayib, bu dee góor nga góoral naat ji, bu dee jigéen nga jigéenal naat ji, bañ a xool la mu naat nag moom lu mu doon ci wàllu ngóoru jigéen. Te it wa yustaamalu def na ko jëfandikoo bi lafzil ifraadi ci baatu wéetal ga, wala yu sanna defu ko tasniya, wala yu jumaxu defu ko jamu. Te it doo xool ne la mu naat day ñaar mbaa day mbooloo ba tax nga bëgg a tasniya baatum naat ji wala nga bëgg koo jamu, déedéet, da nga koy taqale ifraad rek, na nekk mufrad saa yu nekk. Mu andi ci misaal nag, taqool na nga wax ci misaal ma ne jaa adikk na saydun sayid alqaimatu ma di aji taxaw ummuhu ndeyam. Xam nga saydun mooy faaxili jaa, alqaimatu naat la ci sayd, te gis nga sayd moom góor la, waaye gis nga faali woo ngóoram gi, nga seet ne ummu jim rafaa ci kanamam muy faaxilam moom jigéen la, moo tax nga def feetaani alqaimatu. Alqaimatu naat la ci saydun, ummu faaxil la ci alqaimatu tey laa foo. Gis nga nag topp na ko ci ihraab bi, topp na ko itam ci mahrifa gi, ndax danga koo taar ne alqaimatu, ndax daa fekk saydu nekk xalam moo tax, waaye topp saydu nag ci ngóor gi, nga seet ne li ci kanamam jigéen la, nga daal ci def màndargam jigéen. Ak wajaa at dikk na hindun hind alqaimu ma di aji taxaw abuha baayam. Xam nga jaa fi'il maadin la, at bi alaamatu taanis, hindun ji mooy faaxil ji, alqaimu naatu la ci hindun. Gis nga topp na ko ci ihraab bi rafaani moom, topp na ko ci mahrifa gi taara, ndax li hindun doon mahrifa ndax xalam la, waaye dangaa seet ne aboo bi ci kanamam mu rafaa ko muy faaxilam moom góor la, moo tax alqaimu nga góoral ko bañ cee def taa. Aboo nag mooy faaxil alqaimu, kon rafaay waaw ndax li mbokk lisim juróom laaf xaa. Seetlu nga ne alqaimu ci toppul hindun ci jigéen gi, ndax dangaa xool aboo bi ci kanamam tey góor. Seetlu nga ne alqaimatu jële toppul saydun ci ngóor ga, ndax dangaa xool ummu ba ci kanamam tey jigéen. Wa taqul li nga wax ne marawtu romb naa bi rajulin ci waay xaa'imatin judi aji taxaw ummuhu ndeyam, wa bimra'atin ak ci jigéen xaa'imin judi aji taxaw abuha baayam. Xam nga boo seetloo xaa'imatin naat la ci rajulin, te rajulin góor la, waaye moom danga koo jigéenal ndax seetlu ne ummu jim rafaa ci kanamam muy faaxila moom jigéen la. Boo xoolee wa bimra'atin xaa'imin abuha, gis nga xaa'imin imra'atin jim naat jigéen la, waaye faaliwoo imra'atin, da ngaa xool rek abo bi ci kanamam mu rafaa ko muy faaxilam rek tax nga def xaa'imin muy góor. Waaye foofu na day béréb bu nakkira bi, xam nga rajulin day nakkira, moo tax kay nga def ko xaa'imatin muy nakkira ne moom. Gis nga bimra'atin muy nakkira, ba tey xaa'imin doon nakkira, da koy topp ci ihraab ak maarifa ak nakkira rek, waaye du ko topp ci góor mbaa jigéen mbaa tasni mbaa jam. Ak wa marartu romb naa bi rajulayni ci ñaari waay xaa'imin ñu di aji taxaw. Boo defee aboohuma seen baay baax na, boo ne abawaahuma seen ñaari waajur it benn lay doon. Ak wa marartu romb naa bi rijaalin ci aw góor xaa'imin ñu di aji taxaw abaahum seeni baay. Boo gisee xaa'imin naat la ci rajulayni, te rajulayni tasniya la, waaye taxul nga wax xaa'imayni, dangaa jàpp ne Fixal bu faaxilam doonee ñaar mbaa mbooloo du tax nga def ci fixal ba màndargam ñaar mbaa mbooloo, te naat bi noonu la mel, dama rafaa ci kanamam muy faayil mbaa naayib, bu doonee ñaar mbaa mbooloo du tax nga def ci jëmmi baat bi nekk naat màndargam ñaar mbaa mbooloo. Gis nga bi rijaalin qaa'imin abaa'uhum, qaa'imin naat la ci rijaalin, te rijaalin jamhu taksiir la, waaye gis nga néewu qiyaamin ñi di way taxaw di ko jamhu, wala qaa'imiina di ko def jamhu muzakkar, nga ne qaa'imin rek mu nekk mufrad. Abaaw bi ci kanamam ba tey di faaxilam fi ñu toll nii jamhu taksiir la, waaye du tax nga def menn màndargam mbooloo ci qaa'imin. Illaa anna Sibawayhi qaala wax na fii maa ci boo xam ne idaa kaana dem nekk na al ismu lisim ba al marfoox ba di buñu rafaa bi naat ci naat ba jamxan di jamhu, kal misaal yi mel ne misaal ma al axiri may aji mujj, fal ahsanu kon la gën a rafet bi naat ci naat ba an yu jumaa mooy bu dee fi ko jamhu jamxa taksiir jamhu taksiir, fa yuqaal di dee fi wax marawtu romb naa bi rijaalin ci aw góor xiyaamin ñi di way taxaw abaahum seeni baay, ak wa marawtu romb naa bi rajulin ci ak góor kuxóodin guddi way toog xilmaanu xoo xaleem ya, fa huwa moom ab saxu moo gën rafet min qaa'imin abaahum ci qaa'imin abaahum wa qaahidin xilmaanuhoo ak qaahidin xilmaanuhoo bil ifraadi ca def ko mufrad, wal ifraadu waaye def ko mufrad kama taqaddama nam jiitu woon it af saxu moo gën rafet min jamxi tasxiix jamxu yi tasxiix ba muy jamxu muzakkar. Daa wax ne Sibawayhi moom ku siiw la ci naxwu, moom daa wax ne bu fekkee ne baat ba nekk naat la mu rafaa ci kanamam dafa nekk jamxu, mel ne misaal mi nga mujj wax birijaalin qaa'imin abaahum, la gën mooy baat ba nekk naat nga jamxu ko jamxu taksiir, daal di wax marartu birijaalin qiyaamin abaahum, xam defoo ko qaa'imin da nga koo def qiyaamin muy jamxu taksiir, ak marartu bi rajulin xuxoodin bu di way toog xilmaanuhu, nga xam ne xuxoodin jamxu taksiir la ndax seetlu xilmaanu bi ci kanamam te nekk jamxu, xuxoodin noonu moo gën nga def ko xaahidin, moo tax mu naa moo gën rafet nga naa qaa'imin abaahum ak qaahidin xilmaanuhu. Waaye nee na boo ko naree jamxu jamxu muzakkar nag moom far ko bàyyi mi mufrad moo gën. Fi mu toll ni nga wax qaa'imin abaahum ak qaahidin xilmaanuhu moo gën nga naa qaa'imiina abaahum ak qaahidiina xilmaanuhu, nga def ko mufrad moo gën nga jamxu ko jamxu muzakkar. Moo tax mu naa la afsahu min jamxi tafsii naxu marawtu romb naa birijaalin ci aw góor qaa'imiina ñi di way taxaw abaahum seeni baay, ak wa rajulin qaahidiina xilmaanuhu, nga def ko qaa'imiina daal muy jamxu muzakkar moom qaa'imin moo ko gën, waaye qaa'imin ba tey qiyaamin jaa ko gën. Ba tey fee qaahidiina xilmaanuhu def ko jamxu muzakkar, qaahidin def ko mufrad moo ko gën, waaye qaahidin ji nag moom ba tey quhoodin moo ko gën. Haasihi yile amsilatu naati mooy misaali naat ba arraafi jadi aji rafaa lil ismi ñeel lisim ba az-zahiri bay zahir. Nee na misaal naa la naat ji bam rafaayee lisimi zahir ci kanamam benn muy faaxilam ba naayibam, yim la misaal yépp nag lam rafaa ci kanamam faaxil la, waaye nag man ngaa dem ba yàgg nga gis foo xam ne la mu rafaa ci kanamam naayib lay doon. Wa misaalu naati misaalu naat ba arraafi ba aji rafaa li damir ñeel damir albaris bi aji feeñ, xawlu ko mooy sox ja nga ne jaa ani dikkal na ma xulaamu mraati ngóor su jigéen daaribatuhoo judi aji dooram hiya moom jigéen ja. Nga jàpp ne jaa fi'lul maadin la, nuun bi nuun wiqaayati, yaay ji mafoolum bihi, xulaamu mooy faahili jaa rafaay damm tey mudaaf imraatin, daaribatu naat la ci xulaamu tey laa foo, hiya bi ci kanamam nag mooy faahili daaribatu. Seetlu nga ne daaribatu naat la ci xulaamu waaye topp ko ci góor gi, xulaamu góor la waaye daaribatu danga koo def taa jigéenal ko, ndax seetlu ne hiya bi mu rafaa ci kanamam jigéen la. Loolu moo tax mu ne la woon doo seetlu man xoot ma, dangay xool la mu rafaa ci kanamam rek. Ak jaa at ñi dikkal na ma amatu rajulin jëbeerub góor daaribuhaa bu di aji dóoram huwa moom góor ga. Amatu mooy faaxili jaa at te laaf rajulin, daaribu naat la ci amatu, waaye gis nga amatu jigéen la te daarib moom topp ko ci jigéen gi, la ko waral mooy huwa jéem rafaa ci kanamam muy faaxilam day góor, moo tax nga def ko daaribu kese muy góor, dafa laaf xaa nag huwa bi nekk faaxili daaribu.
Ak wa jaa ani dikkal na ma xulaamu rijaalin ngóorus aw góor daari bu xoo judi aji dóoram xum ñoom góor ñooñee. Xam nga xulaamu mooy faahili jaa tey mudaaf rijaalin, daari bu naat la ci xulaamu, laaf xoo xum ji nekk faahili daaribu, nga xam ne daaribu ji dëgg la sax góoral nga ko waaye xulaamu ji waralu ko, dangaa gis rek ne faaxilam bi ci kanamam mbooloo mu góor la, te faaxil ba bu doonee mbooloo wërta tax nga soppi ca naat ja dara dara, loolu rek moo tax. Wa faidatuhu njëriñam nag taxsiisul manxooti mooy jagleel manxoot ma in kaana dem nekk na nakira tan di nakira, naxu marartu romb naa birajulin ci waay saalihin ju di aji baax. Wa tawdihuhu akuk leeralam in kaana dem nekk na maarifata di maarifa, naxu jaa adikk na zayd nu sayd alxaalimu madi aji xam. Daa wax ne njariñal naat ci boppam moom mooy benn naat bi nekk nakira mbaa mu nekk maarifa. Su nekkee nakira dana tax siisal mooy dana ràññeel man xoot ma, ndax boo ne romb naa waaju baax muy gën a ràññee ko ci boo ne woon rek romb naa benn waay, ndax benn waay kon dana yóbbaale bu baax ak bu bon, waaye boo nee saalihin moom ràññeel nga ne kooku ku baax la, moo gën a ràññee ko rek nga ne marat rajulin kese. Bu doonee maarifa nag da koy jokk ak leeral, ki boo nee sayit ñëw na fekk sayit moom nekk xalam, loolu dana leer, waaye boo ci boolee sayit may aji xam nag dana ko dollee leeral. Kon alalimu dolli na saydun ak leeral. Waxat yekkoon amaana mu nekk li mujarradil mat yi ñeel lu ñu rafleel tagg, maanaam ñeel taggu kese rek lañ jublu. Léeg-léeg nga indi naat boo xam ne jubloo tagg rek moo tax nga indi ko. Naxu bismillahi rahmani rahimi, arrahman arrahim naat lañ ci laahi, waaye daa fekk laahi leer leeraay boo xam ne arrahman rahim da koy dollee tagg rek, waaye du tax ñu gën koo xam, fekk nañu xam ko bu baax a baax. Aw li mujarradi zammi wala ñeel luñ rafleeli xas, léeg-léeg nga indi naat boo xam ne moom jubloo dolli aw xas rek la, waaye fekkan nañu xam ne kooku moom ku làmboo wépp xas la, ku làmboo gépp mbon la. Naxu a'uuzu billahi minash shaytaani rajim, arrajimi naxat la ci asheytaani, waaye dañu wane ne seytaane ku ne xam na ne moom ku bon la, xam nañ itam ku Yàlla rëbb la, dàq ko ci yërmandeem. Kon buñ ci tegee arrajimi muy naat da koy dollee xas rek, waaye fekk nañu xam ne moom rajim la. Awit taraxumi wala dolli yërëmtalu, léeg-léeg nga indi naat boo xam ne moom yërëmtalu tax ñu indi ko, waaye fekk nañu xam ko. Naxu allahumma yow buur bi irham Yàlla na nga dolli yërëm xabdaka sa jaam bi almiskina bi dib miskin. Booy wax sa borom naa ko Yàlla man sa jaam bu doye di bii dolli maa yërëm, gëm nga Yàlla, xam nga ne Yàlla xam na ko, Yàlla itam xam na ne xam nga ko. Kon nag boo ci boolee almiskina yërëmtalu rek ci kanam sa borom la, waaye du bëgg a xamal Yàlla lu mu xamutoon ci yow, mbaa bëgg a xamal Yàlla ne xam naa ne man sab jaam laa nangam ak nangam, déedéet. Aw li ta'kiidi wala ngir feddali, da nga gis naat boo xam ne feddali rek lay jariñ moom. Naxu tilka loolee xasharatun fukk la, kaamilatun yu di aji mat. Kaamilatun daa feddali rek xasharatun, ndax bam ne loolee fukk la rek dal nañuy xam bu leer a leer ne loolee fukk la, bu ci boolee fukk yu mat nag ne kaamilatun yu di aji mat, kon da koo feddali. Tilka mubtada la te is muy saara, xasharatun ji mooy xabaram, kaamilatun nekk naat ci xasharatun. Wa in kaana dem nekk na alman xóot lañu naatal maaloo man di lu ñu xam bi du naat ci lu naat ja jaasa kon dagan fi naat ci naat ja al it baaxu tofal ga wal xartu ak dog ga. Su fekkee ne man xoot ma boo ndiwutoon naat ja itam du tee ñu xam ko bu baax a baax, mooy du ko tee ràññiku. Kon naat ba bu la neexee tofal ko, mooy nga bàyyi ko mu naat ca man xoot ma, bu la neexee itam nga dog ko. Daañu wax lan wa maadal xatxi maanaam xatxu an yur faxa mooy bu dee fi rafa an naxatu naxat ba xalaa annahu ci kaw ne naka moom xabaru mubtadain xabaru mubtada la maxsuufin mu di muñ asaf, aw yun saba wala defi ko nasab bi fi'lin ci fixal maxsuuf mu di muñ asaf. Nee na boo déggee xatxu rek mooy naat ba nga xam ne daa war a na jar ndax topp man xoot ma, yow nga rafaa ko def ko muy xabari mubtada muñ asaf, mbaa nga nasab ko def ko mafool bi fixal buñ asaf. Niki naxu alhamdu lillahi alhamidi kadi kuñ sant. Xam nga alhamid naat la ci lillahi ji, su andi wutoon alhamidi du tee mu leer nañu ne Yàlla moom ku ñu sant la. Kon man xoot mi leer na ci lu dul naat ji.
Kon bu la neexee tofal ko nga ne alhamidi, neex bu la neex xatxu ko, xatxu gi nag mooy nga ne alhamidu natale huwa alhamidu, mbaa nga ne alhamida nasab ko natale am daxu danaa tagg alhamida kañu sant. Moo tax mu naa jawoo sa daganal na siiboo yi aljarra jarga xal it baax ci tofal ga, xalal it baax, te loolu mooy nga ne alhamdulillahi alhamidi. Wa rafa ak rafaaga bi taqdiri huwa ci nattale huwa, nga nattale huwa alhamidu. Wa nasba ak nasab ga bi taqdiri am daxu ci nattale am daxu. Boo jàngee alhamida da ngay nattale am daxu alhamida.
Wa iza takarrarat ndem baamu na an nu xootu naat ya li waahidin ñeel benn man xoot, kon ñu seet fa in kaana ndem nekk na alman xoot lañu naatal maaloo man di lu ñu xam bi duuni haa ci lu naat ya, jaasa kon dagan it baaxuhaa seenu tofal kullihaa mboole seen, waqatuhaa ak seenu dagg kullihaa mboole seen, wa it baaxul baax di ak tofal leen la, waqatuhul baax di ak dagg leen la, bi sharti taqdimil mutbaaxi ci sartub jiital lañu tofal. Nee na bu fekkee ne borom naat ji moom kenn la, waaye nag naat yam am daa bari, bu fekkee ne nag moom ku ràññiku la doonte andi woon naat yi du ko tee ràññiku moom, kon yaay seet bu la neexee naat yépp nga tofal leen ñu nekk naat, bu la neexee yépp nga dagg leen, bu la neexee nga dagg leen la tofal leen la, waaye kon tofal ga day jiitu dagg ga. Dañ ko misaal ci bismillahi rahmaani rahim. Xam nga bismillahi allahu mooy ki ñi naatal, am na yaari naat muy arrahman arrahim muy yaar, te Yàlla ko ràññiku la ci boo andiwul tam yaari naatam yooyu le. Kon bu la neexee tofal yépp daal jàng bismillahi rahmaani rahim, loolu nga miin. Bu la neexee dagg yépp jàng bismillahir rahmanir rahimu wala bismillahir rahmanir rahima, ndax dog yaar la, dafa jaroon nga rafaa yaar yépp nattale huwa bismillahir rahmanir rahimu nattale huwa arrahmanur rahimu, ak bismillahir rahmanir rahima nattale bismillahi amdahu arrahmanir rahima. Bi des nag mooy nga tofal leen li dagg leen li, waaye kon da ngay jiital la ngay tofal mujj la ngay dagg. Mooy nga ne bismillahir rahmani ba arrahman topp ba noppi nga teg ci arrahimu wala arrahima, loolu mooy tofal leen li dagg leen li ci sartum nga jiital la ngay tofal. Wa in lam yu'raf ndem mëneef koo xam moom man xoot ma illaa bi majmuuhihaa dara ci mboole seen ñoom naat ya, bi an taajo ci mu aajowoo ilayha jëm ci ñoom ñëpp, wajaba kon war it baaxuhaa seenu tofal kullihaa mboole seen. Ñu ne bu fekkoon ne la ngay naatal moom benn baat la, waaye dafa am ay naat naat yu bare bari lu ëpp ñaar daal, waaye balaa leer ñu xam ko faaw nga indi yëpp yëpp, ne su boobaa kon faaw nga indi yëpp yëpp doo ko sañ a bañ.
Nee nañu su fekkoon ne am Ahmad dafa nekk moo xam ne dafa di commerçant, di ku dégg fiq, di ku mën a bind, di ki muy ab taalifkat, ba noppi nag am ñeneen ñett ñoo xam ne ku ca nekk Ahmad la tudd, kenn ka ca ñoom commerçant la ba noppi di bindkat, ka ca des di commerçant ba noppi dégg fiq, ka ca des nag boole dégg fiq ba noppi di bindkat. Kon nee nañu Ahmad mi nga xam ne moo boole yett yëpp moom nga xam ne taajir la, faqih la, kaatib la, boo ko bëggee ràññeel faaw nga indi yetti naat yëpp yëpp yëpp. Bu fekkee indi woo yetti naat yëpp yëpp mu daal jaawaloog kenn ci ñett ñooñee. Kon faaw nga wax ci misaal ne saafartu maha Ahmad at-taajiri al-faqihi al-kaatibi, xam ne moom soxla woona naat yëpp doora ràññi ko.
Wa in taxa yeneen dem ràññi ko na bi bax di xaa ci lenn seen nag jaasa kon dagan fii ma xadaa zalikal baxda, fii ma xadaa ci lu dul loolee lenn al awjuhu anam ya asalaasat ya di yett. Bu fekkoon ne nag
Moom baat bi moom naat yi boo indee yenn ya mu daal di ràññiku. Kon ya koy tax a ràññiku bañ xam ko mënoo koo ñàkk indi. Gannaaw ba nga indi yooyee nag la ñu des bu la neexee tofal ko, bu la neexee dagg ko. Léegi bu fekkee ne baatu Ahmad haza Ahmad nga cee teg yenti naat, te nga xam ne boo indi yaari njëkk yi rek daal di xàmmee Ahmad mi ngay wax. Kon yaar yi ci mujj bu la neexee tofal leen ñu nekk naat ba tey, bu la neexee dagg leen kenn bañ caa naat, bu la neexee dagg kenn ka bàyyi kenn ka, ci sartum nga jiital nag ka ngay tofal mujje ka ngay dagg. Yetti anam yi mooy tofal yépp ak dagg yépp ak daggalee bàyyi lee, loolu moo tax ñetti anam. Baabul ataf lii mooy buntu ataf. Wala ataf ataf nawaan yaari xeet la,